Non, pour l'instant li ñu nekk mooy am na ñu bari ñu ñuy contacter pour ñu ànd ak ñoom coalition. Mais ci fi ñu toll tey, fi ñu taxaw, dem ak suñ bopp. Parce que dafa am logique bu ñu gëm. Te loolu buñ ko gisul ci ki ñu war a àndal rek, duñ ko ci fekk. Mooy demee daal, bëgguñu kenn kuñ àndal ñu teg projet de loi ci dëkk bi, nga naan waaw kat diw mii ñoo ko ànd ak moom ba mu falu député, ma dañ ko war a bàyyi ak xelam mu étudier ko jëli. Loolu rek mooy suñu handicap. Looloo tax fi ne nii coalition yi ñuy toog di jàngat di jàngat ba nga xam ne nii ki ko yor lan moo ko tax a jóg. Bu dee li ko tax a jóg moom mooy ëllëg dañ Ah.
Donc décidé gu leen. Décidé gu leen ci ban coalition ngeen di dem.
Non, ñun am nañ ci coalition ànd nawle. Xanaa kay ànd ak kenn la ñuy waxam déet, waaye ñun ñu ngi ci suñu yoon.
Mais demal
Kuñ dajal ci yoon wi nag mën naa am. Boo ñu fekk si suñu idéologie.
Donc du ngeen fekk ji kenn, da ngeen di xaar ñu fekk si leen ci coalition bi.
Non, xam nga doomu aadama, dama ne la su yonent bi waxee inna aw iyaakum la alaa hudan aw fi dalaalin mubiin, képp kuy wax dara ne damay négocier, ne li ma négocier yoon wi du ma ko wàcc, déedéet, nañ bokk jëm-jëm rek. Ñun ku ñu fekk si, buñ la fekkee yow nga fekk yow lii ñu gëm ci nga nekk, mën nañoo ànd ak yow fekk si la. Bu fekkee yow tamit ñun li ñu gëm mën nga ñoo fekk si, ñu fekk si.
D'accord.
Waaw, buñ gisul kenn tamit ñi ànd ñu ànd dem.
D'accord.
Voilà, parce que ñun daal suñu gis-gis mooy dañoo bëgg daal comme ni ñu def ci Kaolack. Kaolack mënoon nañoo ànd ak ñu ne, mais mënoon nañoo dem seeti ñu ne. Waaye dañoo gëm ne dañoo bëgg tey, ndax dañoo bëgg tey am suñu autonomie. Li am Kaolack muy coow tey, bu ma nekkoon Benno Bokk Yaakaar wala ma nekk ci yenn askan wi ñuy coow li am, da nga gis ko la woon ne la yow yaa ngi yàq suñu affaire, personnel baa ngi nii di coow di def ne, fekk personnel bi coowuñ, dañ leen a manipuler, dañ leen a dugal ci lenn loo xam ne nii xamuñ ko. Il a suffi que une heure de temps ma expliquer leen, ñu comprendre, ñu ne ñun xamuñ woon ne lii la. Mu jeex takk. Dañ ma ñaanal sax, ñaanal ma ne ma wallaahi xamuñ woon ne lii la. Soo déggee wax yiñ ci wax day daw yaram. Voilà, parce que man mii ci sama bopp tamit dañ ma diaboliser woon ci ñoom. Waaw, ñii dañu politique, bien sûr am na fa. Waaw, mais doomu aadama bu dul soppiku doomu aadama bañ waxee ak ñoom, ma ne leen bu leen fi nekk parce que diw ma fi indi, diw ma fi indi. Da ngay dégg kii ne la ah Ablaye Diaga ma fi indi ci seen i wax, kii ne Daaw Fay ma fi indi, kii may leen non, kenn andi wu la fi, sa wërsëg moo la fi indi ak sa compétence. Xam nga nooy def, nañ taxaw nga génne sa compétence. Soo ko génnee loo munta am da nga ko am fii. Ndax liggéeyukaay jàngkaay la. Nit ku ne li ngay xam ci li ngay liggéey moo ëpp doole la ngay xam ci la ngay jàng. Yéen ñëpp xam ngeen ko, diggante bi ngeen commencé am liggéey ak léegi li nga xam xamoo ko, c'est-à-dire diggante boobu mooy école bi gën a mag. Mais loolu day fekk nag nga am engagement ci li ngay def, waaye boo ko bëgg a booleeg tappale, boo ko bëggee dara du dem. Ah kon nag man alhamdulilah bi ma leen dégloo, gis naa ne li maire yi daan def du ma ko def. Maire yi mooy indi samay nit ñu bëgg a nekk, parce que ña fay nekk ñëpp koo fa jëlee tamit mbokk diw la, xaritu diw la. Li ñuy def mooy toog jàngal leen, former leen ba nga xam ne nii da nga am ay nit ñu baax a baax.
Sànq maa ngi doon insister ci Khady parce que damay bañ ñu génn foofu. Depuis tout à l'heure ci say wax dañuy sentir ngay wax diabolisation. Sànq Momo dafa la laaj laaj bu am solo, le clivage politique aujourd'hui au Sénégal. Bëri na ñu ma ko laaj fii ci ñu fi toog, mais tey bu ñu yegsee ci Sénégal ci mbirum loolu nga xamante ne mooy clivage politique bi, yàqante bi nga xamante ne mi ngi am sur les réseaux sociaux, ñenn ñi jàpp ne sax c'est la psychose des réseaux sociaux tey, ay audio yoo xamante ne dafay génn, ay photo yoo xam ne day génn, ay vidéo yoo xam ne day génn, lan moo ci taxawaayu déjà porteur de voix bi, homme politique bi ak opérateur économique bi nga xamante ne moom nga doon? Lan moo ci war a nekk seen taxawaay tey pour changer loolu nga xamante ne mi ngi commencé di gën a def ay jéego ci Sénégal?
Xanaa wax wax ak wax ak yéen tamit, nga baal ma, wax ak wax ak yéen, ndax média bi tamit dañ cee jouer rôle. Bu doon ku dikk di wax lu ñaaw duñ ko wax, loolu tamit dana régler lu bari. Xëy na actuellement média bi kenn ku ne sa portable sa média la. Loolu tamit dafa am autorité yu ko war a def, ndax yeneen réew yi amu fa. Je pense que loolu tamit ñiñ dénk yëf yi ñoo ko war a régler, ndax doomu aadama képp kuy xas doomu aadama mën nga tombe ci loolu. Te gis nga Fatou Abdou, man loolu moom ma gën a perturbé.
Daf la
Li ma perturbé mooy déedéet, xaar ma wax la ko. Léeg-léeg da nga gis, nga baal ma rek, exception dana am. Da ngay gis journaliste yoo xam ne nii ñoo dàq wax ci nit lu ñaaw, mais bis boo toogee ci média tudd leen rek seen àdduna tukki. Xam nga bëgguma tudd, waaye am na média boo xam ne ci campagne ba ba léegi mi ngi dal sama kaw, di dal sama kaw, di dal sama kaw, ma muñ. Waaye bi ma yoree mairie nag, mairie institution la. Je pense que lu nit bëgg nga nekk ci dëkk di fa am sa teraanga, yor fa entreprise di ko fa def, di fa emploi ay nit, war ngaa sag sa jox sag maire bi. Mu commencé di ko dal, ma dem ci Walfadjri tudd ne Dakar Actu rek àddunaam tukki. Ma ne waaw, mais man mënu ma comprendre Mënuma comprendre ne yow foo toll yaa ngi wax ci ay nit. Li ngay def mooy ku xool article, yéen xam ngeen bu baax article saa yu ko liiree rek, liir rek war nga xam journal bi dafa équilibré wala équilibré. Liir rek, parce que nit tamit da ngay xam article boo liir. Xanaa émission directe dañ la mënta censurer, mais article journal moom boo ko liiree rek mën nga xam ne kii dañ ko neexal pour mu bind wala dafa dal ci kaw nit ki. Parce que bu fekkee yow da nga xool, nga nekk journaliste, investiguer ba gis dara, mais li la yoon may, le minimum mooy nga woo beneen parti bi, laaj ko lii lañ la waxal, loo ci xalaat. Loolu yomb na. Bu fekkee tamit da ngay tagg nit ki, bon, man nga xam ne c'est normal. Ñun bañuñ di def ay événement, woo journal, woo signé ay contrat, tout ça, bañuñ ko. Mais li am importance mooy li bon moom mooy nga signé ak sëriñ bi contrat pour mu ne la xasal ma nit, nga xas nit kooku ba pare, kooku ne la kaay ma tontu, nga ne ko doo tontu. Voilà, te loolu mooy problème yi nga xam ne mooy Nga ne journaliste yi.
Journaliste yi rek nga ŋaññi de, lan mooy parti? Rek nga ŋaññi, mais ñeneen ñi, parce que li ma la posé,
Fatou, s'il te plaît, ce sera pour tout à l'heure.
Waaw, moo tax ma ne la xam nga Kii siiwal. Xam nga siiwal dafa am ak kiy wax. Xam nga wax bari na wax yoo xam ne ni déggoo ma ne la du journaliste laa wax, ndax télé lii dafa dikk. Waaye lii am na ñu koy contrôler, am nañu kii cybercriminalité, mi ngi def nii, mi ngi def nii. Am na réew yoo xam ne mënu fa am. Soo demee Arabie Saoudite lii mënu fa am, Chine gii mënu fa am. Chine boo nekkee ci sa ordinateur di am looy wax lu normal lu sax, bala ngaa dégg ñu fekk la fa. Loolu nag dispositif yi ñuy war a teg pour loolu jeex danaa. Man kay dama wax ne ñëpp responsabilité la, waaye responsabilité bi ëpp doole mooy ñi koy siiwal. Te gis nga bind dafa garaaw, bind dafa garaaw, wax sax mën nañ ko fàtte. Soo gisee ci alxuraan, oustaz mën na ko wax, nuun wal xalami, nuun wal xalami, yàlla dafa wàcce saar ci écriture. Ku la ko firil tey ca fin ba, su fekkoon tey nit a ko wax, nga ne kii wax ji mu wax lan la, nuun wal xalami ca fin ba yàlla dafa xas ki ko def, xasa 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 xas ba ca fin ba mu ne doomu njaaloo la sax. Imagine loolu, te yàllaay wax de, te ci bind la jóge, noonu wal xalami maa yasturuun. Kon gis nga man dama jàpp ne ñun liñ ci man mooy acteur politique ñu bañ ko def. Comme man su ma fi toogoon di xas nit, man nañ maa wax, mais tooñ nañ ma, mën naa ko wax ci média. Léegi nag su koy acteur politique yi di def, yéen tamit ngeen fexe ba nga xam ne ni ku fi dikk di wax lu ñaaw, su nekkul en direct ngeen bañ ko kii, wala bu nekkee en direct ngeen wax ko ne ko lii ngay wax rafetul, jaaduwul. Je pense que dana deñ. Waaye nag bu fekkee nit ki moom boo toogee plateau dañ lay xamb pour nga wax ci nit lu ñaaw, dañ lay xamb pour nga wax lu ñaaw, vous êtes aussi responsable que ki koy wax. Et yaakaar naa ci loi bi sax, man bu ma fi waxoon dara lu normal, vous êtes, c'est-à-dire journaliste bi ko génne moo gën a nekk pénal ci man. Xam nga suñ loi dafa leer. Man bu ma waxoon dara, yow mi ko bind, yow yaa ëpp responsabilité man mi ko wax bu ñu demee devant tribunal.
D'accord. Alors monsieur le maire, fi ma nekkoon sànq fa laay delluwaat, parce que bu ma déggee ci say kàddu nga dem, ngeen dem sans coalition moom moo leen gënal, mais est-ce que ragaloo leen que président Macky Sall bloqué seen liste pour faire passer bu Benno Bokk Yaakaar?
Non, ñun dañoo jàpp ne dëkk bi dëkk yoon la, danañ def li ñu war a def. Buñ ko bloqué tamit def nañ li ñu war a def rek, amuñ ci dara.
Est-ce que Est-ce que amoo impression que da nga nekk di xaru un peu?
su fekkee tamit ah.
Boo gisee par exemple, boo méngalee sa parcours ak ni ngay duggee nii ci arène politique bi, dafa xaw a nduroog bu njiitu mouvement Gëm sa bopp, Bougane Gueye Dany. Ñu gis ne ñu ngi koy faagaagal ci côté yu bari yu nekk tey. Est-ce que ragaloo que li koy dal mu dal la yow également?
Non, ragalu nit ku ne loo dugg dañ koy duggee ñaari stratégie. Mooy jàpp ne kii nga jàkkaar lool defu la dara. Ñun loolu lañ jàpp. Ñun mënuñu gëm ne président de la république dana taxaw boole ko suñu liste. Ñun dañoo gëm ne suñu yoonu réew, ministre de l'intérieur ak magistrat yi fi nekk danañ doxal dëgg. Ñun loolu lañ yaakaar. Buñ demoon tey ñu xañ ñu ko tamit, ñun dañuy jàpp ne xañ nañ ñu ko, waaye yoon yemul ci benn, ëllëg ñu def ko. Waaye yaakaar naa dañu ko xañ, ndax bu dee professionnalisme ak bu dee am document yu baax, bu dee def li ñuy def moom danañ ko am moom, incha allah. Waaye nag comme ni ma la wax rek, wax naa la ko, nit ku ne doo viser dara. Ni ma sédd ne ëllëg mën nañu dikk nañu sa liste baax na, noonu laa sédd ne mën nañu wax ne sa liste bon na.
D'accord.
C'est tout. Waaye nag du ma yaakaar ne loolu dana am rek ba may daw. Déedéet, du ma ko def.
D'accord, c'est clair. Maintenant ñu dem ci rubrique Actu Ramadan, dellu si waat.